Solo Media Group nes kiis ñu dégtal leen xibaar yi.
8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci boppu xibaar yi, daañu waxtaane lu jëm ci yokkute goo xam ne Sénégal enregistré na ko ci weeru décembre, muy baisse bu am solo ci 23,6 ci li nga xam ni moo di wàllu importation. Dinañ ci dellu saat loola, jagleel ko pàcc ci retour étudiants yi ci campus yi itam, dogal yi nga xam ne jël nañu ko ci li mu affaire góor jigéen yeeg dabalaa yaa ngay gën di yokku. Lu may loolee, xibaaru sport, Al Amin Senghor, yéen kaay El Hadj Ahmed Aïdara, topp leen ñu faram fàcce xibaar yi. Asalaamaaleykum. Sénégal enregistré no ci décembre 2025 benn baisse bu 23,6 ci importation. Loole nag tënku rek ci 544 milliards 800 millions de francs CFA contre 713 milliards 300 millions de francs CFA ci weer yi nga xamante ni bii moo ko jiitu, bu ñu sukkandikoo ci Agence nationale de la statistique et de la démographique, ANDS wala ANSD, yi nga xamante ni bii jàpp na ni bés boobee mu ngi am ginnaaw jënd yi nga xamante ni bii xëy na dañ ko doon jënd ci ay matériel yu ñuy jëlee bitim réew, mel ni ki ci wàllu pharmacie ak yu mel noonu le. Agence ba jàpp ni loolu jéego bu am solo la ci yi Sénégal doon jëggaani te man koo am fii sax faf nag wàññi la doon génn ci wàllu xëymab xaalis, doon jéego bu am solo. Loolee des na ci dellu soit gën ko yaatal ci xibaaru digg bëccëg gi. Collectif bi boot amical yi nga xamante ni bii ñoo boot étudiants yi, la ñu jàpp rek mooy li tukkee nib dogal ci gouvernement bu Sénégal, nga xam ni la mu bëgg rek mooy ñu daal di ubbiwaat campus yi de façon progressive, maanaam ndànk-ndànk, ba mu des rek ñaari pavillon yi nga xamante ni bii lu néew néew 2000 étudiants dañu koy fréquenter. Loolu nag joxe nañ ci seen xalaat ak position bi nga xamante ni bii am nañu ko ci boobu les situation. Ñu jàpp rek ni nañuy tegg itam suspension bi nga xam ni suspendre nañu ko amical yi ci façon boo xam dañu jàpp ni légalul, ndax du ñu am benn interlocuteur ci côté étudiants yi, te war nañu am ki wax ci seen ay tur. Bu ñu sukkandikoo ci seen xemmemteef mooy ñu ngi xaar itam leeraange am ci faatu seen nattango boobee di Abdoulaye Ba. Lakk gu metti moo am ca GCO, mooy fi nga xam ni mooy usine bi exploité zircon ca département bu Tivaouane, précisément ca Diogo. Lakk gu metti googe nag kenn faatu ci, waaye la ca yàqu ci ay jumtukaay bari na lool ba jéggi dayo. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni bii moom mooy lakk googe ak li nga xamante ni bii sabab na ko, lan moo mën a tax lakk yu mel noonu di am ak itam yan dégâts la mën a def. Loolu lépp doon ay jafe-jafe yoo xamante ni bii xëy na dinañ ci dellu saat gën koo leeral bu baax a baax. En tout cas, collectif bi nga xam ni moo boot maître professeur contractuel yi nekk fii ci Sénégal, ñoom itam ñu ngi yëngoo ko yëglu, ndax ñu ngi wax ñoom ci wàllu indemnité de logement ak façon doxalin woo xam ni amuñu ci benn satisfaction, ba tax ñu interpeller gouvernement bu Sénégal le plus rapidement possible pour kat loola ñu mën cee indi solution. Bu ñu sukkandikoo ci ki yor seen kaddu, ñu teewlu ko, Ahmed Ba.
Donc en wolof, comme ni ko sama naataango bi waxee, ñun ñi nga xam ne ñooy collectif bi ëmb jàngalekat yi nga xam ne ay contractuels lañ, te ñu leen di wooyee les maîtres contractuels et les professeurs contractuels, ñoo amoon lu ñu métti ak lu ñu jaaxal trop ci état bi nga xam ne dafa décider daal di fay indemnité de logement ñëpp ñi nga xam ne ay liggéeykatu état lañ, ñi nga xam ne ay fonctionnaire lañ ak ñi nga xam ne ay non fonctionnaire lañ. Comme ni ko sama naataango waxee, ñun nag dañu see génnee. Loolu la ñuy woowee nag beddi compté, mooy état moom moo njaboote ñëpp, Jël benn partie si ñi nga xam ne ay jàngalekat lañ te ay contractuel lañ, ñu ne duñ leen fay logement, indemnité de logement. Loolu nag lañ ne du dëgg, du yoon. Indemnité de logement li muy jariñ, ñun ñëpp xam nañ ko, mooy ki nga xam ne ab liggéeykatu état la, fa ko état yónni mu fay liggéeyal état, di fa taxawul état si domaine bi mu nekk, état jox ko loo xam ne si lay fay logement wala si lay fay ab dëkkuwaayam. Loolu moom mooy njariñu indemnité de logement. Ñun nag ñàkk gi ñu génne gi ñu ci génne nag te amul benn explication bu net bu clair, ndax décret bi ñun ñëpp lire nañ ko, dafa leer naññ, dafa wax tous les agents de l'État, fonctionnaires et non fonctionnaires. Te ñun dañoo jàpp ne dañoo gëm na ñun ay agents de l'État lañ, kon dañu see war a boole comme niñ si boolee ñi nga xam ne ay jàngalekat lañ comme ñun te ñuy def liggéey, ñun ñuy def liggéey bu ñoom bi ñuy def. Donc loolu moom moo nekkoon suñuy problème, loolu moom moo nekkoon suñuy li ñuy joytu ngir bëgg état indi si ay saafara ak ay jubbanti. Wasalaam.
Ci diwaanu Saint-Louis moo dalloo rentrée cours et tribunaux wala rentrée solennelle des cours et tribunaux ci njiital ministre bi wax lu jëm ci wàllu justice, ministre Yacine Fall, rafetlu bu baax décentralisation wu boobule événement am solo lool Saint-Louis, Louga, Matam. Ñu teewlu kàddu yi ministre de la justice Yacine Fall.
Mu nekk fii tey ñu taxaw ni dañu ñëw waxtaan li nga xam ne li rentrée solennelle bi nga xam ne mooy ubbi liggéeyu justice bi ci at mi. Président de la République mi nga xam ne bi mooy jiite Conseil supérieur de la magistrature, moom moo koy jiite at bu ne Ndakaaru. Ñu ne nag dañ ko bëgg def tamit ci yeneen ressort yi. Bu ko defee nit ñi nga xam ne ñi tamit ñoom ñoo nekk ci ressort yooyu, ñu yëg ni ñoom tam justice bi dafa jóge ci citoyen yi. Waxtaan yi ñuy waxtaan foofu, ñu indi ko tam waxtaan ko fii. Région ressort bu ne tànn sa sujet. Ren sujet bi amoon Ndakaaru moom la ñu jëlaat fi, ndax dafa nekk waxtaan bu am solo ci mbirum xarala yu bees yi nga xam ne moom la ñu war a mën a jëfandikoo pour gën a mën a fexe ba ñi nga xam ne ñi justice ñi ngi koy rendre wala citoyen yi mën a am service judiciaire yi nga xam ne moom la ñu soxla, muy certificat de nationalité, muy yeneen këyit, dégg nga, wala sax atte bi, procédure atte bi ci boppam nekk loo xam ne lii dana gën a gaaw, dinañ gën a li nga xam ne dañ ko soxla pour ay preuve ak yooyu mu gën a yomb, ñu mën ko gën a gis. Parce que tey képp koo nga xam ne yaa ngi dox rek, sa xarit bi la gën a jóge mooy sa téléphone, sa lépp ci la ne. Mais téléphone boobu tamit dafa nekk loo xam ne am na solo ngir ñu mën ci di mu mën a nekk preuve ci lu bari ci liggéey lu ñu liggéey. Mu wax mais nag dafa am lu mu laaj, dafa am ay yoo xam ne war nañ ko tëral ngir d'abord formation, ngir gën a mën a xam naka la ñuy utiliser xarale yi, mais tam gën a mën a aar citoyen yi, mais tamit aar xam-xam yi nga xam ne ak information yi nga xam ni ñu ngi koy am. Te loolu yëpp gouvernement.
Muy kàddu yu bàyyi ko ci Yacine Fall, mooy ministre de la justice du gouvernement bu Sénégal. Maire bu ville bu Thiès daal dinay assister benn rencontre, muy daje bu am solo boo xamante ni bii waa société civile dañ cee bokk ak mboolem acteur politique yi ngir waajtaayu fête de l'indépendance bi nga xam ni ren ji Thiès moo koy dalloo. Ndaje bu am solo la ci ñoom. Bu ñu doolee kàddu yu maire ba di Babacar Diop, ñu teewlu ko.
Mbir mi ñu xam ne du affaire armée, du affaire gouvernement, affaire waa Thiès la. Bu rafetee mbiru waa Thiès la, bu la leen amee mbiru waa Thiès la, ñu jëlal ko suñu bopp. Forum bi aussi wane na ko ne askan wi Thiès bi jëlal na ko boppam, ku ci nekk jëlal nga ko sa bopp, ñi ngi ko koy xaar engagé wu ci pour mu am réussite. Bennoo boobu waa Thiès, bennoo doomu Thiès yëpp nekk benn, ñoom ñëpp ñi nekk ci ay parti politique yu wuute, wala ñi nekk ci ay société civile, wala ñi nekk ay universitaire, wala bokkuñu sax ay waasu, yooyu yëpp ni ngi teg ko xam ni Thiès moo ay doomu Thiès yëpp ñëw, ku ci nekk indi sa xam-xam, ku nekk indi sa xalaat, ku nekk indi sa yéene, ñu ànd nekk benn pour Thiès am ndam ci fête indépendance bi. Loolu aussi gis naa ko ci forum bi, lu ma neex la, loo xamante ni maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Journée bi journée taataan la woon, taataan ay xalaat, taataan gis-gisu nit ñi, taataan seeni yéene, taataan aussi seeni ñax, ndax ñaxtu yi moom bëri na. Thiès bëri na ay problème, ville bi bëri na ay problème, région bi bëri na ay problème. Ñun dañu préféré woon rek tëju bind ab document. Naam am nañu ay xalaat, am nañ ay programme yu bëri, mais déglu askan bi aussi lan mooy seeni priorité, ñu méngale ko ak ñun li ñu bindoon, ñu xool ko. Pense que ni déglu nañu ñëpp ñi bëggoon a jël kàddu. Et directeur ARD monsieur Faye mi moom moo doon modérateur, moom ak équipe bi ko doon accompagner di ay rapporteur. Li ñu fi liggéey ci suba ba léegi, loolu lépp dinañ ko doxañ ci ab document. Document boobu dinaa fexe incha allah lu mu gën a gaawee mu tegu ci loxo.
Ñu wax ci leneen di fexe assurer askan wi ci wàllu financement. IFES daal di nay lancé benn ca chambre de métier bu Dakar ak directrice ba di Maymouna Dieng benn programme boo xam ni li doon seen ay priorité mooy financer artisans yi ngir ñu mën a eggale projet yi nga xam ne sumb nañu ko ci wàllu formation, wàllu réalisation. Ñu teewlu ay kàddoom moom Maymouna Dieng.
IFES a ngi nii, lancé nañ ko tey officiellement. Dañoo dikkee neneen nag, dañoo njëkkee ci terrain, dem wax ak ñi nga xam ne mooy suñu cible, laaj leen seen xalaat, laaj leen liñ bëgg ak niñ ko bëggee, ñu defaral leen ko noonu. Moo tax bi ngeen ñëwee tey ci salle bi, gis ngeen mobilisation bi fi ne. Nit jóge na ba Matam tey ñëw fekkee formation bi, muy début boo xam ne début cycle de production ak cycle de réussite boo xam ne bëgg nañ ko ci 14 régions Sénégal yépp. Képp kuy artisan, képp kuy commerçant, képp kuy transporteur ñëw bokk ci programme. Di profiter nag ci occasion bi di woo njiital réew mi, le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Faye, di woo ministère yi, di woo direction. Programme bi jàpp nañ ni mën na régler problème d'insertion professionnelle yi ñu am, maanaam réduire le taux de chômage, mën na yokk bu baax a baax économie suñu réew. Kon ñu ngi woo ministère yi, ñu ngi woo le président de la République, ñu ñëw jàpp ci, jox ñu moyens yu ñu liggéey, ndax structure yii nga xam ne gunge nañ ñu, lu ñu ay structure caaxaan. Ku ñëw ànd ak ñun rek, xam nga ni am nañu potentiel te war nañ mën a jàppale suñu réew, ndax looloo ñu war. Li ñu bëgg mooy artisan bi ñëw ci ñun wala commerçant bi mbaa transporteur bi, maanaam ñi ñuy wooyee secteur informel bi ñu ñëwee ci ñun, ñu am financement, yombalal leen ko ci système de financement classique yi, am assurance muy protection sociale ngir mën a liggéey ci xel mu dal, am formalisation, maanaam état du Sénégal reconnaître leen, ñu dem wuti carte professionnelle, wuti registre de commerce, wuti NINEA, mais aussi ñu topp leen ci renforcement de compétences continuelles. Jàpp nañ ni ñeent poñ yooyu, bu ñu leen ci jàppale, artisans yi, commerçants yi, ñi ñuy wooyee secteur informel, dinañ mën a réussir seen contribution ci économie Sénégal mën a yokk bu baax a baax.
Réseau international des femmes ngir mën a aw ci wàllu communication, génne leadership yi nekk ci jigéen ñi, waaye am ay jumtukaay itam yu technique ba nga xamante ni bii daañu leen mën a taxawu ñoom jigéen, waaye wane itam njàmbaarte gi nekk ci ñoom, doon lu tas lu seeni nattangoo di topp ngir mën a tabax ëllëg gu wóor ci taxawaayu jigéen. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ki jiite kuréel ga, la mu xam ne mooy technologie tey dafa am solo lool ko dulum ñu teewlu ko.
Fi ñu bëgg a jëm yi, défi yi aussi bëri na lool. Durant magistère bi ñu fi def, permettre nañu ñu dem sur le terrain, visiter rajo yi, mais gis fa loo xamante ne lu ñu naqari la, mooy lim bi jigéen ñi war a toll ci rajo yi amul. Nga xamante ne am nañ rajo yi, jigéen ñu bëri joxul ñu leen gëdd bi war ci ñoom. Place bi ñu war a occupé, occupé wuñ ko, muy ci direction yi, muy ci rédaction bi, muy ci partie technique bi, muy ci chef des programmes. Instance de décision yi, jigéen ñi nekkaguñu fa. Lan moo tax? Moo ne am nañ xam-xam bi de, am nañ tàggat bi, donc frein yi fan la? Défi yooyu gis nañu ko te fas nañ ko yéene ni ñu ko tàmbalee yeggali ko ngir mën a relever donc yooyu les défis. Waaye itam fexe ba jigéen ñooñu am matériel qu'il faut, ndax on s'est rendu compte que ne matériel bi nga xamante ne moom la taskatu xibaar, moom la animatrice, moom la technicienne war a am ngir liggéeyam mucc ayib, jigéen ñi jotewuñu ko. Donc ñu fexe leen jox leen ay jumtukaay ba nga xamante ne dinañu am les moyens techniques, financiers ngir mën a accéder à ce matériel qui leur permettra ñu mën a def liggéey boo xamante ne en tout cas liggéey bu mucc ayib la. Fi ñu leen bëgg a jëmee tax na ñuy def ay tractation, di participer à des appels à proposition, des appels à participation. Parfois sax bu ñu amul benn appel, ñu jël suñu xam-xam ak suñu mën-mën bind projet.
Ba tey ci wàllu xibaar ci Kër Massar, kuréel gi ñuy wax Agir pour le développement de Kër Massar dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu suuf, ndax dañu gis ni ay litige foncier yu bëri moo fa nekk. Benn waaye ñëw rek, duñu xam fu mu jëlew ko itam ci espace bu ñëpp bokk, mu moomale ko boppam, bu ko neexee jaay mbaa jëfandikoo. Xeetu doxalin yooyee ci façon bu illégal la waa dëkk ba di interpeller kilifa yi ngir ñu dakkal ko balaa ñu ko fajal seen bopp. Mbay Mayib Diop moo yor kàddu askan wa, ñu teewlu ko.
Commune Kër Massar Nord, ñëpp xam nañ ni Kër Massar dafa doon commune boo xamante, département sax je dirais, boo xam ne dafa xat. Kër Massar dafa étouffé wu. Tey bëri na nit yoo xam ne dañuy wax, mais fii xamuñu sax boo fi wax Tawfekh Tir wala Marega wala Landa, xamul sax fu mu nekk, xamul sax fan la nekk. Donc tey bu ñu ñëwee tey bu population bi jóg ñëw ànd ak ñun ci combat boobu noonu, xam nañ enjeu yi fi am, parce que tey lu ci mel ni lotissement 08 bii nii ñu ngi ciy wax, dañuy wax lépp fu mu dooree, parce que lotissement 08 bi nga xamante ni lotissement administratif la boo xam dañ ko def en 2008. Ko defee en 2008, ñu toog ba 2023, le maire ñëw jëlaat beneen lotissement teg ko ci kawam. Lotissement boobu noonu mu jël fa 73 parcelles daggu. Donc day baax nit yi xam ni foofu lan moo fa amoon ba maire bi jël ko def ko ay parcelles. Mooy dafa amoon terrain sport, am réserve, am centre socio-culturel. Donc loolu tey bu ñu ko tabaxoon, ndax tey waa Marega wala waa Tawfekh Tir kese ñoo ciy jëriñ? Non, je dirais non, tey waa Kër Massar yëpp ñoo ciy jëriñ. Donc bu fekkee maire bi jël na ko, daggu ko, def ko ay parcelles, mais parcelles yooyu ci poche kan la jëm? Des fois il faut se poser des questions, maanaam maire bi parcelles yooyu mu dagg ci poche kan lay jëm? Ci askan bi la jëm? Non, non, jëmul ci askan bi, mais ci ay poche nit la jëm. Donc on ne peut pas accepter qu'un groupuscule de personnes s'accapare du bien public pour leur intérêt crypto personnel, tey def ko seeni poche. Parce que tey damay wax ni mbir bu ko ay nit di def, nit ñi toog di seetaan, dañ ciy am doole. Mais nit mbir bu ko ay nit di def, nit ñi jug ni kat lii du fi amee, boobaa seen doole day wàññeeku. Je dirais que ñoom dañ daan circuler fii librement di def lu leen neex, mais depuis bi combat bi jugee, Agir porté ko, ànd ceeg ñi mu ci àndal, tey gisatoo leen ba le sous-préfet jël arrêté ni lotissement 08 03 014 dakkal naa fa bépp activité. Donte bi ñuy wër sànq gis nañ ay ñenn ñoo xam ñu ngi liggéey. Donc loolu aussi dañ ciy interpellé waat que DSCOS ñuy wër di circuler ci loolu noonu, parce que fi ñu def arrêté am na ay liggéey yu fiy kon Kër Massar dañu am Ay député yoo xam ne dañ leen a ñun ñoo ngi wax, mais dafa am ay nit yoo xam ne ñoom la askan bi teg tey pour ñu waxal leen. Donc combat yi tey nga xam association yi ñu ngi koy mëne, ñoom dañ ci war a ñëw fekk ñëw xam lan la ñuy jooy pour ñu mën ko dem yeggale ko au sommet.
Waa joojee doon wax naan xoolal ni ma ko dabalaawee, Zal Mbaye la tudd, dégg naa, defe naa mais bokk na ca ña ñu teg loxo nii góor jigéen lañu te dañu nekk ci pexe yi gën a tas wopp joojee di sida ci Sénégal. Ñu ngi ko teg loxo ca Nioro, pexem génn Sénégal la nekkoon. Brigade territoriale locale ci suufu commandement bu adjudant chef Souleymane Thior la ñu ko tege loxo, transféré ko ci jàmbaar ji nekk fii Kër Massar. Tubaakàlla, léegi boo njaxlefee sax ñu ni yàgg section recherche bu Kër Massar yam ay jàmbaar la ñu, tubaakàlla. Moom Zal Mbaye moomee ñu gën ko xam ci Zal, dañu ko tuumaal loola di wàllu wopp joojee nga xamante moo di sida. Kon daal dina yokk ci groupe ba nga xam tegoon nañu leen loxo. Ñu daa quitté woon Dakar di aw Kaolack ngir defi pexe génn Sénégal. Ci leen ko ciix teg ko loxo foofee ca Nioro. Du moom dong, am na ñeneen ñoo xam ni itam teg nañu leen loxo. Kenn ki Dabaax la tudd, nee nañu ma nga doon liggéey ca Maam Ndiaye Savon. Am na itam tailleur bu tudd Zo Balde, nee nañu itam teg nañu ko loxo. Yëf yaa ngi continuer ca section recherche ba nekk ca Kër Massar ngir gën a lawal ay jéegoy teg loxo ñooñee di ay góor jigéen te am xemem te fu lawal woppu sida. Actuellement ñi caabi féeti ginnaaw ngi toll ci 24. 18 toftalu ci 8 waxtu.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Nuyu naa la, salaamaaleykum Lamine.
Fay naa la bu baax, Alaaji Mansour, aleykum salaam.
Ci doxalal.
Tàggat yaram, ñu dambale ko ak wàllum basketball ak wàccaay yi nga xamante ne gaynde Sénégal ñu ngi koy waajal ci góor ñi ngir daal di dem ci Coupe du monde. Deuxième fenêtre bi fii la ñu koy daal di jongante ci seen groupe fii ci stadium Marius Ndiaye. Coach Desagana Diop daal dinay fësal liste ndaw yi nga xamante ne ñoom ñooy bokk ci boobu lépp jongante. Brancou Badio, Jean-Jacques Boissy, Ibrahima Faye ak Pape Moustapha Diop nga xam ne ay cadre lañu ci équipe nationale ñu ngi ci listam. Babacar Sané moom mi nga xamante ne daanaka wuute woon na Afrobasket 2025, woowaat nañu ko. Ca it ba it Mbaye Ndiaye ak Cheikh Bamba Diallo ñoom it ñëwaat nañu. Karim Mané, Ibou Badji, Ousmane Ndiaye, Gora Camara ak Amar Sidla woo nañu leen. Naka noonu it Kara Sène, Aziz Bandawogo moom it woo nañ ko mu ñëw fekki équipe nationale bu Sénégal, fas yéene bokk kon ci ñuy jongante ñaareelu fenêtre éliminatoire Coupe du monde 2026. Ñu fàttali kon ne stage bi tey la ñu koy daal di tàmbale ci altine gi. Kon ñu ngi leen daal di xaarandi kon ñu ñëw rejoindre tanière bi fii ci biir réew bu Sénégal. Sénégal mu ngi ci groupe B bi, fii la ñu koy jongante ci stade Marius Ndiaye, war cee laale kon ak Côte d'Ivoire, République démocratique bu Congo, Madagascar. Ñu fàttali kon ci beneen groupe ba kon Angola, Égypte ak Mali, naka noonu ak Ouganda ñoo ca daal di nekk. Sénégal ñu fàttali match bu njëkk 26 ci weeru février bi ñu nekk lay daal di doon digganteem ak Côte d'Ivoire bu 9 waxtu jotee, maanaam 21 heures foofee kon ca stade Marius Ndiaye. Ci wàllum football, tiis la ñu daal di yeewoo ni ki tey ndax faatuk ki ñu duppee kon Youssouf, moom mu nekkoon ci équipe bu ay Saloum. Ni ki démb bokk na sax ci ñi jongante match bi doxoon diggante ay Saloum ak Amitié FC. Kon ci match bu daal la moom jongante tuuti la daal di génn toog ci banc bi seetaan match bi mu jeexee noonu la daal di am ab malaise bu ko daal di dal. Noonu la daal di génnee àdduna moom mi nga xamante ne kon moom mooy Youssouf boobee. Ñu fàttali ab ndaw la bu jaaroon ca Casa Sports, ñëpp ràññee ko ci wàllum football ak taxawaayam ak xarañceem. Fédération wala Ligue sénégalaise de foot professionnel génne ab bataaxal dalal xel yi ne moom woorut woon, waaye it ca wet ba nee nañu daañu topp lépp li nga xamante moom moo jëm ci wàllum xibaar ngir ñu mën a xam circonstances ya nga xamante ne moo ko daal di yóbbu moom. Kon ndaw googee nekkoon ca club ga ñu duppee kon ay Saloum. Jàppale ne kon daal dinay ci ay bataaxalam bi mu daal di fësal ñoom Ligue sénégalaise de foot professionnel daal di jaale mbooleem tàggatkat, mbooleem kuy tàggat yaram ci wàllum Sénégal, rawatina ci wàllu football. Waaye it jaale ko bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa AS Saloum ba nga xamante ne foofu la doon jongante. Ci wàllum xibaar, Ligue 2 boobu jàppale ne Jàmbaar moo nekkagum jamono ji ci bopp raw gàddu gi ci Ligue 1 bi. Ni ki week-end bi ne lañ doon jongante 11eelu fan gi. US Gorée moom dafa daal di daanu ci kanamu Teungueth FC bi ko daan 1 bal ci dara. Tawet ba AJEL de Rufisque moom moo daan Sonacos 1 bal ci dara, jëlagum kon bopp raw gàddu gi. Guédiawaye moom Niki démb daanaka soqeeku nañu ndax ñoom ñoo daan équipe bu Dakar Sacré-Cœur 3 bal ci dara. Ci championnat yi nekk ca diwaan bu Europe kon, Habib Beye, technicien sénégalais bi, match ba mu daan njëkk am ak Marseille dañ ko daal di dóor. Brest moo ko dóor foofii ca Espagne. Barcelone jëlee nañu première place bu championnat bu Liga ba. Ca Angleterre, équipe bu Arsenal ñu ngay wéyal di def seen jéego ba léegi. Ni ki démb ñoom ñoo daan Tottenham bu doomu réew Sénégal bi di Pape Makhtar Sarr. Boo demee kon ci Arabie Saoudite, Al Nasser bu Sadio Mané ñoo daan équipe bu Al Hazem 4 bal ci dara, jël kon bopp raw gàddu ga ci ba ñuy jaaxal kon 22eelu fan bu Saudia Pro League. Sadio Mané ak waa clubam di Al Nasser, Cristiano Ronaldo ak ñoom seen jamono ji nag 55 poñ la ñu daal di am, kon nekkagum kon ci bopp raw gàddu ga jiitu Al Hilal. Mel ni kon li nga xamante moom mooy xëccoo première place bu championnat bu Arabie Saoudite gën naa tax jamono ji kon ci biir li nga xam moom mooy championnat ba. Dinañu leen ko toppal ak lépp lu jëm ci wàllum xibaar, Alaaji Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal, Al Amin. Ñu xuus ci xibaar yi.
Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ci ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah. Réew mi day li fi nekk rek daa doy sëkk ak bar solo ko di yéene wàllum terrorisme gi lée ci waa Hezbollah. Waaw, ñu ngi ko fi wax de. Solo ko di yéene lan moo tax ba waa FBI, waaw, daal di ciblé nag, daal di teg bët kon libanais bi lée, sénégalais kay, libanais sénégalais, waaw, di Abbas Fawaz, di directeur commercial bu Bati Plus. Ah, looloo jaaxal ñëpp nag. Li jaaxal doomu aadama yi kay, waaw, mooy Robert Bourgi mi lée yor yor yéene kaay ne Robert Bourgi day, waaw, lakk na dëkk bi. Waaw, parce que nag nee na gis nga dem di jàppale Macky Sall kon ci Nations Unies gëlé, c'est insulter la mémoire des morts de 2021 à 2024. Robert Bourgi moo wax, maa la ko wax ca jamono jooje. Booy actu yéene kaay nee na moo ne waa kër Macky Sall yi di waa APR day def ñooñu bloc de, def nañu bloc, booloo nañ nekk benn ci ginnaaw Macky Sall mi lée ak candidature am balaa la wax te Nations Unies.